Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am ay kàddu yoo xam ni mel na na jur na coow tuuti. Man dama ko xelmati ci réseaux sociaux yi, su ma juumul bërki démb wala bërkaati démb. Fekk ma xaw a ñàkk jot tuuti, waaye man ki ko génne ci gémmiñam, na ngeen ma jéggal kàddu yi, man joxuma ko valeur. Benn waay la buy faral di def revue de presse, di génne ci gémmiñam ay wax, nee naay maamam Abdul Qadir Jilaani nangamati nangam, nangamati nangam. Comme ni ma leen ko waxee, kon wax dëgg Yàlla xeebuma ko nag, ndax man sax wóor na ma ne boo demee moo ma tane ci wet. Waaye nag man su fekkee ne dama am droit di apprécier, moom apprécier wu ma ko moom. Su ma ko doon noté, soo moytul not ba ma koy jox moom dafay doy waar. Li tax nag du jëmmi doomu aadama ji, du lenn lu dul jaahiliya. Looloo tax man mënuma ko boole ci samay mbir. Ñu bari ci réew mi, loolu mooy seen problème fondamental, jaahiliya. Moo tax amuñu valeur. Nit su fekkee ne njàngam dafa gàtt, yaram des, nu mu mën di def rekk di xayadi xayadi. Baat boobu ngeen di wax civilisé ak mal civilisé, te jubluwuñu ci lu dul xayadi. Ñu mel noonu, noonu la ñu mel, parce que seeni wax du rafet, seen waxin du rafet, du ñu yiw, mën nañu wax lu leen neex ba pare, seen bakkan rek la ñuy dund. Ku mel noonu am na yoo xam ne yii dana leen dab léeg-léeg ci àddina, ci xeeti mbiri àddina, waaye du tee rek li wolof yi di wax naan loo fóot fóot rek mu desu xet. Li tax ñu ciy wax nag, wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Looloo tax faw rek dañ lay puus ci wax ji, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Mbokk yi, su ngeen demee dalal xel, ña ngeen fay fekk duñu ay dof, ñu feebar lañu, buñ leen fajee dañuy wér. Su ngeen doxee ci mbedd mi gis kuy yëy ay sagaram di tëdd ci sën bi, wala xale yi di ko ndiiraan mu leen di dàq, du dof. Mën na am dañu ko fajul, mën na am dañ ko encadré wul, mën na am dañ ko dimbaliwul. Dof dëgg day sangu ba set, soli yére, am oto, am kër, dences lëf, te saa yu waxee wax musiba, koo koy dof. Kàddu yi mu wax nag ne Abdul Xaadir Jilaani wax na ko suñu boroom, li ci jiitu mooy fen la, waaye nag fen wu yàgg yàgg la nag. Xeeti fen yooyu ak a bari ci Sénégal te yàgg fi, ak a bari ci Sénégal te yàgg fi. Man ba may gone gu tuuti laa daan dégg ñuy wax ci Abdul Xaadir Jilaani, dugg ci biir armeel, nee na dekkal nit ñi ñuy jóg. Yooyu yàgg na fi de, asaatirul awwalin. Waxuma la Abdul Qadir Jilaani, waxuma la keneen ku ñu naan wàlliyu la wala xutbu la wala wala wala. Yonent yi laa wax, yonent yi laa wax, waxuma ñoo ñii ñi, yonent yi laa wax. Duñu dara fa Yàlla, duñu tus. Ñoom ñépp boo leen boolee A ba Z, duñu dara fa Yàlla. Mbindeef yépp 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 laa wax, boo leen boolee ñoom, Yàlla nee na wa maa qadarullah xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yowma alqiyamati wassamawatu matwiyatum bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikun. Yàlla nee na ñoom joxuñu Yàlla gëdd gi mu yellool, Joxuñu Yàlla dayoo ba mu yellool. Te ndaxam moos nag nee na suuf bés pénc ma benn ngëpp la ko Yàlla di ngëpp suuf. Nee na asamaan yi, nee na suñu Boroom lem leen, téye leen ci ndeyjooram bu sell ba, subhaanahu, tudd naa sellam, wa taala amma yushrikun, ak a kawe romb te wuuteeg yi ngeen koy méngaleel ak di ko ko dendaleel. Te ñooñu ngeen di wax ak yonent yi ak ku mu mën a doon, ñoom ñépp ngëpp boobu Yàlla di wax ca la, ci biir ngëpp ba la ñuy nekk, ci biir ngëpp ba la ñuy nekk bés penc ma. Benn ngëpp la leen Yàlla di def, benn ngëpp, benn ngëpp. Mi ngi mel na yow nga tiimub ceeb rek wala nga tiimub gerte rek ngëpp ca. Yonent yooyu dey, Yàlla am na sax ñu mu ci tudd boobu is Zakaria lay wax: fastajabna lahu wa wahabna lahu Yaxya wa aslahna lahu zawjahu innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraati wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Yàlla nee na ma nangu ñaanam ga, may ko Yaxya, sellalal ko soxnaam sa. Li ko waral mooy ñoom dañoo gaawoon ci jëf ju baax, di dàqante, di rawante ci lu baax. Sénégal rawante ci lu bon la ñu nekk ñoom. Wa yad'unana raxaban wa rahaban, nee na bu ñuy ñaan Yàlla dañuy xemmeem lim leen di jox, wa rahaban, ànd ak ragal ko, tiit, njàq, ànd ak njàqare. Nga taxaw naan bu ma la kii, bu ma la laa. Waxuma la Abdul Qadir Jilaani, loolu laa wax. Dama ne waxuma Abdul Qadir Jilaani, waxuma xutboog xawsoog walli yoog, waxuma loolu. Yonent yi laa la wax, ñoom duñu dara fa suñu boroom. Yàlla su boole woon création bi yépp yépp, du premier au dernier, du premier au dernier, bokkul ak kenn, wettalikoowul kenn, dimbalikoowul kenn, kenn safu ko kenn. Li ci des yépp ay nettali laak ay yokk ak ay ñambaas. Moom nag la Sénégalais bëgg. Loolu ko ñokk yokkalul, ñambaasaloloo ko amu ci soxla. Yàlla nee na: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Bind bi ma leen bind, sama jëmmi bopp ji dong nga tax, xajaluma ci kenn, yaataluma ci kenn. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, amul ku Yàlla yaatal ci nguuram gi. Li may wax nag, bàyyiwuma kenn. Commencé nag ca Aadama mi ñu wax ne mooy premier homme, mooy premier homme, ba ci ki mujj a juddu, Yàlla amul kenn ku mu boole ci nguuram gi, amul kenn ku ci bokk. Kenn nag ku tax mu def lenn wala ku tax mu doxal lenn wala ku tax, déedéet, coobareem lay jëfe te jëmale ko ci jëmmi boppam ja. Keneen ku dul moom bokkoo ci. Li ci des yépp ay nettali la, te képp ku koy nettali doo ci indi benn dalil bu wér. Alquran nag, tàmbaleel Baqara ba suuf, ku ko ci gis wax ma ko, ku ko ci gis wax ma ko. Nit nag dafa am foo xam ne fii boo fa tollee, ña dëkk ak yow ñoo lay dimbali. Lu mel nii bu amee, am na ñu dëkk ak moom, dend ak moom, war nañ ko woo wax ko dëgg. Dëgg gi nag ci réew mi, daanaka sa baaraam bi boo ko joxoñoon danga koy windeel, ndax moom moomu dey wax na lu rëy, lu garaaw, lu yéeme. Waaye loolu fii bés boo xëyee suba dégg ko, te ña ngi koy dégg ci seen gémmiñ ya, duñu ay jaahil, duñu ay gune, duñu ay nit ñu manqué. Faf sax la ñuy wax, déglu ga ñu leen di déglu ñoom moo gën a garaa, moo gën a rëy déglu gi ñuy déglu waa ji ma leen di wax. Ndax moom mii mën naa am waxam ji ñu bare dañ koy dégg rek reetaan wala ñu jàll. Am na ñoo xam ne la bu ñu waxoon lu mel nii mu gën a garaaw, te wax nañu lu gën a garaaw lii mu wax moom. Kon réew mi nii la mel. Bu ko defee ñu yemale fii kàddu yi ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.